صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bandab juróomeel bi ci xatum 414. Dañuy fàttaliku bandab ñeenteel bi fi mu jeexe woon, muy la muy leeral ne ab jaam amul dara ci boppam, waxuma la fàggu téefam, ndax su sellee Yàlla moo ko dimbali ba mu sell, nde moom mënu koo sellal ci ngóoraam. Loola moo tax mu sàkkub ràmm ca boroomam ngir mu nangu jëfam fa moom. Ma wax man Sëriñ Basiiru ne seetal moom sëriñ bi na mu ñoddi koo walif boppam ak gis jenn jeexit lu mu mën a doon lu muy ci Yàlla. Xam na ne kenn mënul dara ku dul Yàlla, dara mënula am lu may mu jóge fa Yàlla. Loolu yi du dara lu dul lu ñu taxañ ci biiram lu yéeme ci kuy soog a tàmbalee soobu ci yoonu Yàlla, topp muy toroxlu jëm ci Yàlla ngir Yàlla dëppale ko sababi texe, sababi texe te muy fegal ko sababi texe di. Ba loolu moo tax muy wax ne: waftax lana kulla baabin kunta faatihahu lissaalihiina min alxayraati yàllaahu, wasluk bina nahja rusdin wakfina zalalan watrud lana al jinna wassaytaana yàllaahu, wa kammilan kulla ma nanxoo wa naqsuruhu, wa hab lana kulla ma naxtaaru yàllaahu, warud lana kulla si saabin wa si haranin wa yassiran kulla si taxsiri yàllaahu. Mu ne Yàlla na nga nu wubbil bépp bunt boo xam ne daa nga ko wubbil woy baax ña ci yiw. Yow Yàlla, na nga nu sóob yoonu jub, te Yàlla na nga nu fegal ay rëcc-rëcc. Yàlla na nga nu dàqal jinne ak seytaane. Yow Yàlla, Yàlla na nga nu mottali lépp loo xam ne jublu woon nanu ko daan ko wut. Yàlla na nga nu may lépp loo xam ne tànnoon nanu ko. Yow Yàlla, Yàlla na nga nu tàggatal lépp lu jafe ak lépp lu daan bañ. Yàlla na nga nu yombalal lépp lu jafe. Yow Yàlla, gis nga naka ñu ko maye tawfiix mu jëm ci wax yi boole lépp nga xam ne jóor na ci mbooleem càkkutéef ya. Gannaaw loolu taqalee na ko def ko benn benn, naka nga xame ne noonu lañu ko sàkkoo ci teggini ñaan fooy xam ña. Naka lii nekk ci téere bu ñuy wax Sarooqin. Njaal beenug li mu jëkk a sàkku mooy jàmm. Loolu mooy njaal beenug sàkku yépp, ndax bu jàmm amul dara du mën a am. Nekk na ci hadiis yonneen sallallahu alayhi wa sallama, naka yonneen xamal na bàyyi taxam Abbas ak ñaan, mu ne ko: neel yow sama boroom, maa ngi lay laaj ak njëggal ak jàmm. Nekk na ci hadiis ba tey: yow sama boroom, maa ngi lay laaj jàmm ci sama diine ak sama àddina ak sama ñoñ ak sama alal. Waxam jooja moom sëriñ bi radiyallahu anhu, na nga sëmbërtal jàmm ci sunu kaw yow Yàlla. Namm na ci baatub asbi lan na matug jàmm, jàmm ju mat sëkk la ca jublu ak jàmm ju matale ci ñoñam ak alalam ci wàllu diine ak wàllu àddina, naka mu nekk ci baatu addis. Loolee nag mooy addis boobee mi ngi ci téere bu tudd Nasaa'iyu ak bu tudd Ibnu Maaja. Ibnu Xajarin ne te addis boobee ka ñuy wax Xaakim wéral na ko, nee na wér na mbirum addis ba. Yow sama boroom, Yàlla na nga suturaal samay awra, te Yàlla na nga wóolul samam tiit. Yàlla na nga ma wattu ci sama kanam ak ci sama gannaaw ak ci sama ndeyjoor ak ci sama càmmoy ak ci sama kaw. Maa ngi muslu ci sa màgg gi bu ñu ma alagit alkane joo xam ne mi ngi jóge ci sama suuf, bu ñu ma yong ci sama ron muy reyuk betteel. Noo ngi toll ci xëtum 419. Ma ne man Sëriñ Basiiru, loolee ci baat bii lépp moo nekk ci ñaan gu mag ga ñuy wax duwaawul kabir, nga xam ne sëriñ bi moo ko def, muy as comp su sell su jóge ci woy jëfe wuru si durru. Mu bokk ci ñaan yi sëriñ bi dajale, muy ñaan yoo xam ne dañu ko toxale ca yonnen. Naka jàmm ju mat sëkk ba sa mbërtëlu mooy gën jaa màggi xiiwali dund, ndax jàmmi diine mooy mucc ci mooy Yàlla, mucc pas-pas moo di wéram, mucc ab dënn di mucc xol mooy mucc ci def bi daa ak mucc ci mbooleem gàkki xol yi ak gàkki cër yi. Jàmmi àddina mooy Mucc ci ay tuskareem ak mucc ci aw ayam ak i musibaam. Bu dee ci ñoñ ak ci alal, mooy mucc ci ragal ak wàññiku ak ñaawug àndaale ak lépp loo xam ne dana soxlaal ab xol ci ay gàkk. Koo xam ne Yàlla jox na ko jàmm ju mat sëkk ba sa mbër tëlu, jox na ko li ëpp ci sababi paji aajo, ndeem Yàlla dëppale na kook yitte ju kowe ak yéene ju dëggu ak sellal gu mat sëkk. Loolu moo tax sëriñ bi teg ca sàkku ak jub, mooy ne nomm ci kaw yoon wa gën a jub. Yàlla nee na te moom kawe na: wa alallaahi qasdu sabili wa minha jairun. Yàlla def ko moom yoon wu jub wa, mu jubloog wu jeng wa tey aji safaanoog moom. Yàlla nee na: wax sit fi masika. Nekk na ci aji wér ja ci hadiisi Abi Hurayrata radiallahu anhu, nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn ci yéen jëfam du ko musal. Ñu ne ko: doonte yow a, yaa Rasulullah? Mu ne: doonte mana, lu may Yàlla muur na ma yërmandeem ja. Na ngeen jubal, na ngeen jigeel, dénk naa leen jubal ga, jubal ga nekk ca digg doomu ga, wala taqoo leen ak jubal ga, jubal ga bon da ngeen jot, mooy da ngeen àgg. Bon wax na ci téere bu tudd Alfathu, maanaam bun wax na ci téere bu tudd Alfathu ne baatub alqasdu dañu koy nasab, mooy mask ak yet gu féete kaw. Li tax nag mooy la ñuy wax ci naxwu ak xiirtal, mooy lu ñu la xiir bëgg nga def ko te farlu ca, mooy taqoo leen ak yoon wu baax wa te jub. Yoon woowee la ñuy wax sadaada, mu di jub. Ba tey jige na ko, mooy jige na ak moom. Buxaari yu nag wax na ca, wax na ne sadaat mooy ci dëgg, maanaam saddidoo mooy na ngeen jubal, sadaat mooy jub ga. Ak jige gi mu wax naka noonu la, mooy bu leen ëppal ba ngeen di sonal seen bopp, ba loola di leen yóbbu ci yokkat ak ci sàggan. Maanaam lii mu wax lépp mi ngi dellu ci digg doomu, bul sàggan, bul ëppal, nekkal ci diggante. Loolu mooy listiqaamatu. Ngir loolu moo tax ñu wax ci li yónneen wax sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko ka doon sàkku ci moom ab dénkaane, mooy ka doon sàkku ci moom ku ko dénk. Mu ne ko: neel gëm naa Yàlla, topp nag nga sax ci jub. Naka lii mooy wax ji mi ngi bokk ci waxam yu dajaloo yu rafet yi nga xam ne moom rek moo ko am. Sëriñ bi ne radiallahu anhu: na nga nu may yow Yàlla ak jub ci àdduna ak ci àllaaxira. La mu ci jublu mooy listiqaama ak jub ci àdduna, ànd ak taxawal ak jaamu Yàlla ci xol ak ci móol, mooy ci saahir ak ci baatin, ak ci àllaaxira ci meññantam ma moom jaamu Yàlla, ci waxi Yàlla mu kowe mi: tanassalul alayhimul malaikatu ala taxaafoo wala taxsanu. Imaam Xasaali yu wax na ne lii maanaam wax ji naka tàmm dox ci àddina yoon wu jub wa, mooy siraatal mustaqim, dana woyofal tey jàppandal sa romb ca siraat ma nga xam ne dañu ko tàllal ca kaw jaanama, ngir aada ju jëkk joojee nga aada woowoon di dox ci yoon wu jub wu fii ci àddina. Topp sunu sëriñ radiallahu anhu wax ne: waftax lana kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina min al xayraati yallaahu. Yàlla na nga nu wubbil yow Yàlla bépp bunt boo xam ne daa nga ko wubbil gaañu baax ña ci wiiw. Sàkku na ci boroomam kowe na mu jàpp ci loxoom te muy jàppandal ko mu jëm ci ak jàppandal, ndax ab jaam ay jëfam du ko jariñ dara donte jëf ja bari na, fekk tasewul ak yërmandey boroomam ak ñiwanteem, ni ko yónnent bi waxe sallallahu alayhi wa sallam ci ñaanam: yow li Yàlla sa boroom, amul kenn ku mën a tere li nga joxe, kenn mënu la joxe it li nga tere. Boroomu farlu farloom nga du ko jariñ dara, la mu namm rek mooy am. Mu daw moom sëriñ bi ci kaw teggin yu rafet te yéemu, xam na ne Yàlla mën na koo jox la muy sàkku ci lu dul jëf dara, waaye Yàlla dafa togg jaam ñi ci ñu jëf. Jaam bu taxawul ci jëf la ko Yàlla togg tey xemmem Yàlla jox ko la nekk fa moom, ak ndof la ak réer ak ñaawuk teggin. Noo ngi toll ci xëtum 424. Looloo tax mu sàkku tawfiix ci Yàlla, mu may ko jëf ju ñu nangu ak mu dox ci yoonu jàppandal jëm ci Yàlla, mu jëf jëf ju ñu sant ngir xam gi mu xam Yàlla xam gu mat, xam màggu baaxam nga moo réyal xemmem téefam, ni mu nekk ci waxi yonent sallallahu alayhi wa sallam, nee na kuy laaj Yàlla na dogu ca laaj ga te màggal yaakaar ja. Moo tax sëriñ bi ne radiyallahu anhu bépp buntu, topp mu tënk wax ja bañ koo boyal. Mu ne gannaaw loolu ci ay yiw, buntu bi yiw moom la ñaan Yàlla, ndax am na ay bunt yoo xam ne aw yiw la wu sell, ak bunt yoo xam ne ba tey aw yiw la, waaye boo xalamee mujj ga amaana bu mu nekkee ci melow nattu ak melow fitna, Moom nag daanaka Yàlla da koo déey li nga xam ne dana taseeg moom ëllëg ci balaa ak i nattu. Looloo moo tax Yàlla yenkawal ko mu tënk wax ja ak jafandu ci moom, te sàkku na jañ loolee, ndax ñaan du sànku. Naka li nekk ci addis imaam Ahmadu bnu Ambal, te wéral na addis yooyee ka ñuy wax Xaakim, nee na naka ñaan du sànku. Faw boo ñaanee Yàlla jox la genn ci ñett ñii: benn, mu jox la la nga ñaan ci àddina, wala mu dencal la ko ba àllaaxira mu jox la ko, wala mu soppi lu bon la la daloon ba la la doon bëgg a dal. Moom Yàlla wax na ne ci li dikk ci addis bu wér: man maa ngi fa sama njortal jaam, la mu jort ci man foofa laa nekk ci moom, maa ngi ànd ak moom it bu ma wooyee. Lii moo tax sëriñ bi baril ay ñaanam ak sàkkoom. Xamunu kenn te kenn jotliwunu ci la jiitu woon ci gaañu baax ña ku ko gën a bari sëriñ bi ak sàkku, kenn ku ko gën a yaa xemmemtéef wala ku ko ëpp mébét, du ci kenn ku jëkk wala ku mujj, te it wuyoof na ko. Desul dara loo xam ne dagan na mu am ci àddina wala ay tegtalam lu may gis nanu loola, loola taxaw ak layam yu dëggu ak ay jëmm yu taxaw ba kenn du werante loola. Loolee ànd ak bir yamu lënkool ak i tegtalam lay wax ja mooy sëriñ bi ku bari lu muy sàkku ci boroomam la, ñaan na boroomam lu nekk. Xamunu kenn ca ñu jiitu woon ca gaañu baax ña ku ko gën a bari lu muy sàkku ci boroomam. Lépp lu mu ñaanit moom sëriñ bi gis nanu ko mu ne féng, ndeem loola maneef na koo gis ci àdduna, la nga xam ne ci àllaaxira la nekk. Loolee gis nanu ci àdduna tegtali loolee ba kenn du ko werante, ak nangug ñaanamit ci lépp loo xam ne jëm na àllaaxira. Boroom xel yi settantal di seet mbir na mu war a demee, xam nañu ne gis nañu fii ci àddina lu leen wóor ne mooy am ëllëg fa àllaaxira. Topp mu ne radiyallahu anhu: wasluk bina nahja rusdin wakfina zalalan watrud lana al jinna wa seytaane yàllaahu. Na nga nu sóob ci yoonu jub, Yàlla na nga nu fegal ay rëcc-rëcc, Yàlla na nga nu dàqal jinne ak seytaane yow Yàlla. Sàkku na ci Yàlla mu jubal ko, ngir aji sóobu yoon la gën ci ay biram mooy jub, mooy wubbi ay biramit moom jub. Yàlla wax na ne jox nanu yonent Yàlla Ibrahima ak jubam ca njëkk. Wax na ba tey moom Yàlla di nettali gaa yi xuntima ñu ne: Yàlla na nga nu dikke yërmande ju jóge fi yow, na nga nu waajalal ci sun mbir ak jub. Aji soobu yoonu Yàlla la muy jëkk jëkk yittewoo mooy ak jub. Ak jub kenn du ko joxe lu mooy Yàlla. Gannaaw ak jub nag, amaana bu ko dogalee moom jaamukatub Yàlla boobii ay gàkk ak rëcc-rëcc, mu jóge ci ku koy réeral walif yoon wa, wala mu jóge ci ka koy tere mu àgg ci Yàlla. Mu ne moom sëriñ bi nanga nu fegal ay rëcc-rëcc. Li tax mu nakkiral baatub zalalan, dafa bëgg mu matale ci baatub dàq gi nga xam ne rëcc-rëcc yépp la ñaan Yàlla dàqal ko ko. Rëcc-rëcc nag bokkul ci dog yoon wa, waaye dafa lay gàllankoor ba sab dox du gaaw, naka ak sonn akuk tayeel ak déng-déngi ak gis sa jëf ak déggtal ak yu mel nii ci alake. Sëriñ bi sàkku naa dàq saytaane yi, mu tudd jinne ak saytaane yi, doonte Iblis mi ngi bokk ci jinne. Ba nga xamee ne jinne am na ci ñoo xam ne ay jullit lañu, turu seytaane du dëggu ci ñoom, kenn du leen wax ne ay seytaane lañu, wante ay kàccoor a ngi ci ñoom, ay way mooy Yàlla nekk niki nit ñi, te seen lor moo gën a jagoo lori nit ñi, ngir li nga xam ne dana jóge ci ñoom ci luy yàq xoli nit ñi ak di leen dofloo ak di leen daaneel ay jël, ak li nga xam ne Yàlla jox na leen ko ci ay soppiku ak ci kaw njëneer gi, waxu malaak woroom tàggatu yi, ngir lañu bokkaaleeg malaayika yi ak li nga xam ne am nañu ko ci lëntal ak jaxase ci loolale. Aji juddoo ci kaw xam-xamu baatin yu jóge ci Yàlla, benn yoonu malaayika nekku ca wala yoonu malaayika nekk ca, war na ci loolu ñu muslu ci lori jinne ak ci lori seytaane ak seenu jaxase, ba mu musloo ci lor ci boroomam ci way gàllankoor yi ak way yàq yi. Gannaawug jubal ba loolu wéyee la sàkku ci Yàlla mu kowe mi mu mottalil ko li mu jiblu jëm ca ak la mu yéenee taxaw jonn ci ndigalam ya, mu joyal mbiram jëm ci Yàlla akuk tànnloom. Mu ne nanga nu may lépp loo xam ne tànn nanu ko. Yàlla ci boppam mooy aji tànn ca cosaan, mooy aji tànn it ba faw, wante askan na moom Yàlla ak tànn ci boppam ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam ci bindeefam yi. Li ma ko laaf jëme ci moom du laafu ku ñu bind ci ka ko bind, laafu teral la goo xam ne Yàlla namm na ko ci xereñam ak ngëneelam, Tànn lu gii mooy li nga xam ne dina xëccoo, dina xajoo jagoo ko, mooy dana góorgóorlu ca jagoo ko ak am ko. Ñooñ Yàlla ña ak ñay tànneefi Yàlla ci ñi Yàlla may ak jagoo. Loolee nag dana daw ci wax yi ak ci jëf yi ak ci bir yi ak ci barab yi ak ci malaaka yi ak ci nit ñi ak ci jinne yi. Ci tànnal góog yi la Yàlla tere doom aadama ba gënal ko ci lu bari ci li mu bind ak gënal gu màgg gu fés, ngir tànnal na ko matale góog yi ci mboolem bindeef yi la sàkkee la muy sàkk ci baatub kullun muy firi lépp. Dana sàkku ci moom mu def ko mu bokk ci ñuñ tànn ña, ña di ñuñ sellal, ña di tànneef, ak mu dëppale ko ci mépp mbir ci yiwam wa. Feeñal na ci xalaat jii, mooy ci wax jii, ak wommatu ak bàyyi tànnloom ak fentam, feeñal ga gën a fés ci feeñalam. Naka nga gis ne moom sëriñ bi sàkkuwul li muy sàkku lu mooy li mu xam, xam-xam bu wóor bu jóge ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mi tëral ngërëm mi ne lii muy sàkku aw yiw, ay yiw la yu sell. Naka Yàlla it xemmem loo na jaamam yi ci li ñu xam ci ñaani yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ñaani yonent ya ak ñaani nit ñu baax ñawoon ca la jëkkoon bu yàgg ak bu mujj ba léegi. Ñaan yooyee li tax sëriñ bi daan ko ñaan, dafa xam ci làmmiñu yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñaan lu baax la, ak yonent ya ca des jago jëkkoon ko ak nit ñu baax ña fi jëkkoon ba léegi daan nañu ñaan. Ginnaaw loolu mu àgg àggu ñaareel ca la des ci maas gi, bëgg Yàlla dimbali ko ci ñoom ba mu not leen, awale leen ci kaw ngir ma gën a jub. Maas yooye nag mooy bakkan ak bànneex ak seytaane ak àdduna, ndax ak dàq mi ngi wére ci lu bon lu sel loo xam ne dara ci lu baax nekku ca, jëmm ja ci boppam mooy lu bon. Wante loo xam ne dafa boole lu bon ak lu baax, nga xam ne maneef na koo defar ba mu baax ba mu sell, boobee dañu koy tàggat ba mokkal ko ci sellal ak ndigal yu baax ak suufeel wetuk lu bon la nekk ci moom ak doyadil ko, ba loolee lépp ci lu bon deñ ci moom ba dara desatu ca, mu mujj di lu baax rek wala lu baax rek not ci kawam, ba nga xam ne maneef na koo jariñoo, maneef a wattandiku lu bonam. Bakkanub jullit doonul jëmmi lu bon ci boppam, moom kay bakkan bu jàppandi lay doon, di bakkan bu nooy bu mën a baax bu ñu ko defaree. Naka lu bon dana rot ci bakkanub jullit ngir ak réer ak moy ak càggante ak gaawtu ci li nga xam ne ñooy ay sababam ya koy waral. Loolu moo tax mu ne radiyallahu anhu: warud lana kulla si saabin wa si xaranin wa yassiran kulla si taxsiri yallaahu. Yàlla na nga ñu tàggatal gépp boroomuk jafe ak boroomuk xoox, na nga nu jàppandal lépp lu jafe yow Yàlla, ndax ab bakkan bonul lépp, baaxul lépp, dafay am ci lii am ci lee, naka mu ko waxe ci dénkaane ci woyam yi: Inna nufoosa naasi fi aqsaami atat salaasatan min al aqsaami, nafsun takunu xurratan salima min kulli aybin bil huda maaluma, wa baxdaha karimatun ladal ilah kaarihatan liman yajuru aybalah, wa baxdaha xasiisatun tawajjahat lima yadru bil huda man tabahat, xurratuha laysa siraau yaqaxu qathan alayha wa alaha taqaxu, wa yaqaxu siraa alal karima min qaidin liman yasa takrima, amal xasiisatu fa laysat tustara lil qissati allati bi ahyunin tura, xurratuha sub li jamihil anbiya alayhimu aska salaamay rabbiya, wan mil karimata li qawmin yuminuun bil amali saalixi aydan yusxinuun, wan mil xasiisata liman lam yuslimoo wa xayra anfusin lahum lam yaslimoo. Nee na naka bakkani nit ñi bu ñu ko séddalee dikk na di ñetti xaaj. Xaaj bu jëkk bi mooy bakkan bu gore, bu mujj bi bu mucc ci ayib yépp, muy bu ñu xam ci jub. Gannaaw loolu mooy bakkan bu tedd fa Yàlla, bakkan boo xam ne sib na lépp luy bijji ayibi kuy fo. Gannaaw loolu mooy bakkan bu bon boo xam ne la koy lor rekk lay jublu, yeewuwul ci jub. Bakkan ba nga xam ne as gor la, kenn du ko jaay mukk ak a jënd, ndax ak kaweem wér na. Bakkan bu tedd ba nag moom la Yàlla di jënd, mooy kay womat teraanga jëme ko ci ku ko soob. Wante bakkan bu ban ba, bu sobewu ba, kenn du ko jënd ngir bon nga nga xam ne bët bu nekk dana ko gis. Bakkan bu gore ba nag mooy bakkanub yonnen ya. Yàlla nag, Yàlla nangu, Yàlla Yàlla na nekk ci ñoom yaari xiiwal Yàlla yi. Naka askane bakkan bu tedd boobee jëme ko ci jullit ñi ngir jëf ju baax jañuy def. Na nga askane bakkan bu bon boobee jëme ko ci yéefar yu tuubul, waaye tooñu ñu kudul seen bopp. Bakkanub jullit moom def koy tàggat te wàcce ko, teg ko ci yoonu jub, di yoonu baax ak yoonu sellal, ba mu miin ko ba sax ca. Bu ko defee bakkan bi daldi sell te texe. Bànnee xamit naka noonu la, def koy tàggat ba mu topp ca la nga xam ne mooy ngërëmal boroomam mu kawe mi, ba bakkan boobee womatu bay bànneexu ci topp Yàlla ak déyaaleeg Yàlla, mu wuutu coono ba mujj daan am ba mu ca daan am. Naka noonu àddina def koy war jëm àllaaxira, ak deefi ko bay di ko góobe àllaaxira. Mbay mi nag mooy jëf ju baax ju rafet ak wërsëg wu dagan. Lu teey fu ñu la ko waxee mooy lu dagan. Yàlla nee na yónneen ne ko neel kuy xaraamal rafetalu Yàlla ki nga xam ne génne na ko ngir jaamam ñi ak wërsëg wu dagan wa mu leen jox, loolu kay du ko xaraamal, ndax Yàlla daganal na ko. Nekk na ci waxtaani Omar ibnul Aas yi ci xeex boo xam ne yónneen moo ko ci yónni woon sallallahu alayhi wa sallam. Nekk na ci lenn ci mbooleem la mu ko wax: alal ju baax baax na lool ci waa ju baax. Gis nga dëddu gii mu dëddu kudul Yàlla akub yonentam ak alaaxira, yu dul yett yi sëriñ bi daf leen a dëddu woon, amul ci ñoom aajo. Daan na ñaan Yàlla mu may ko mu dëddu lu dul moom, di sàkku ndimbal ci moom ci loolu, te muy dogu ci jublu ci Yàlla ci léppam. Daan na ñaan Yàlla mu fegal ko ñiy dog yoon yi ak ñiy yàq jëf yi ba doo mën a àgg ca Yàlla. Mu ne: wa dammiran kulla a'daa'in tuddiru bina qabla al wusuli lana yàllaahu yàllaahu. Yàlla na nga nu alagal bépp noon boo xam ne dana nu lor njëkk balaa agsi ci nun. Yow Yàlla, yow Yàlla laay wax. Sange woona ci ñaan ak woo boroomam. Li tax mu woo ko yaari yoon, takraar woote ga, dafa bëgg ndimbalal Yàlla gaaw a agsi ci noonam ba Yàlla dammte leen, alag leen. Li tax mu waxe ko nii mooy bëgg Yàlla faagaagal leen ba ñu jeex, rey leen ñoom ñépp, ngir mu wóolu seenu ay ba mu féex. Taxaw bu baax ci la muy jublu di ko sàkku. Gannaaw ba mu waxee ne: tawil lana umrana, sahih lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqa yàllaahu. Yow Yàlla, Yàlla na nga guddal sunu dund, Yàlla na nga wéral sunu yaram, Yàlla na nga nu may ak jub ak tawfiq. Taqale na ci baatub Yàlla na nga nu tàggatal lépp lu jafe, mooy war lanaa kulla si sax bin. Li tax mu def ko mbir du mat ci la gën a bari, waxuma laa ku xëre ni moom ci baril aw yiw, lu may aw fanam gudd ci topp Yàlla ba ay jëfam yu baax bari lool, topp taxawaayam yàgg ci jaamu Yàlla ci kërug tukki ga, ci kërug togg gi mooy àddina. Nekk na ci téereb hadis bu tudd Tirmisi yi, am na waajoo xam ne laajoon na yónneen sallallahu alayhi wa sallam kan nit moo gën, mooy ka gën ci nit, mooy ka gën ci nit ñi. Mu ne ko ku fanam gudd tey jëfam rafet. Mu ne hadiis bu rafet la, bu wér la it. Du mën a jàppandi taxawal ponki jaamu Yàlla ak i màndargaam lu may ka koy def ànd ak wér, ngir dogu biiram bañ a yàqu di dog, ndax ruxsa moo di jàppandal ak woyofal, ngir kenn waru koo dikke lu may ci mbir yoo xam ne dañu koo séddale ay xaaj. Man ngaa def lii nga xam ne lii moo gën a baax, soo ko mënul nga def la fa sës. Naka war ngaa jàpp booy julli, boo ko mënul nag door a tiim. Li tax ñuy def ak ruxsa nag mooy feeñal sa aajo ak lott ca, mooy bëgg a jàpp te mënuloo ko, waaye du ngir tayeel wala gàttañlu. Li taxawe lii ma wax lépp mooy jub, naka ma ko waxe woon ca gannaaw, ak tawfiix, jub goo xam ne ànd naag tawfiix. Li njaal beenu tawfiix mooy gëm Yàlla ak wuta jëm ci Yàlla. La dig matam nag mu mat sëkk mooy ak jub. Yàlla nee na ci Alxuraan: déedéet, Yàlla kay moo war a damu ci seen kaw, moom mi leen jubal jëme leen ci gëm Yàlla. Fekk na booba yéefar yi dañu doon ñaax yonneen te seen tuub ga, ñi defe ne defal nañu Yàlla dara. Yàlla ne ko seen tuub gii defalu leen ci Yàlla dara, Yàlla kay moo leen defal xéewal gu rëy, moom mi leen may ngeen tuub. Ku sàkkoo jub jëm ci Yàlla, ku sàkkoo jub jëm ci yoonu Yàlla wu jub wa, war naa muslu ci Yàlla mu musal ko ci dokkati yoon yi. Li tax mu teg ca wax ji wa dammiran kulla axdain tadurru bina ba bayit wa jeex. Yàlla na nga alag bépp noon boo xam ne dana nu lor balaa agsi ci nun ba woy wa daanu. Ku jafandu ci Yàlla Su kooka musloo kooka, Yàlla jubal na ko jëme ko ci siraatal mustaqim, mu yoon wu jub wa Yàlla santaane ku ko topp. Bayit wii nag wax ju gàtte ngi ci, ju rafet, ju lott loo waxkat yu bari, ngir ni mu gàtte ak ni mu rafete ak dajale ngi ci gu rëy. Xam nga bu baax ne ku ñu jubal ci siraatal mustaqim mu nekk ca, su ko Yàlla musalee ci way gàllankoor ya nga xam ne ñooy tee àgg fa Yàlla, bon kookee texe na dëgg-dëgg. Kookee mi ngi ànd ak ña nga xam ne Yàlla xiiwal na leen, naka nekk ci Faatiha, xayril maxdubi alayhim wala daaliin. Wax ndax képp ku sóobu ci mbir mu mën a doon, bu dogul dara dogalewu ko, kookee kuy àgg fa mu jëm la. Waxam jamu wax moom sëriñ bi radiallahu anhu ne Yàlla na nga alak bayit ba ba bayit wa jeex, jóor na ci la nekk ca laaya ja, taqalewu ko, wante la ca laaya ja rekk la ci jublu, jubluwul leneen. Topp sëriñ bi tàmbali di muslu ci boroomam ci musibay àddina yi ak i balaam feek mi ngi dund, ngir li mu nekk di ku ñu gaaral xew-xewi àdduna yi, ndax kuy dund la waxub lu nekk la. Lii nag ak jubal gu jóge ci Yàlla, lii mu ñaan Yàlla moo ko ci xiir, moo tax mu ñaan ko ngir Yàlla tofal ca ak nangoom, muy ngëneel lu jóge fa Yàlla ak xereñ. Mu ne gannaaw loolu: wa kun lanaa haasiman min kulli mahlakatin wa najjinaa min balaaya dahra Yàllaahu. Yàlla na nga nekk yow Yàlla di ku nuy musal ci jépp alkande, na nga nu musalit ci balaab jamono ji. Yow Yàlla, na nga settantal mbóot mi muy sirru bi ci ñaari xalaat yi mu def ci wax ji. Bu jëkk ba mooy sangewu ci alkande yi ba dara ci alkande du mën a agsi ci moom, ak muñ ci alkande yi ak balaa yi, ndax naka wàll yi ñu ñu wattu lañu ci alkande, ndax liy dëgg-dëggi alku mooy yàqu, te Yàlla bëggul yàq, Yàlla bëggul yàq, te wàllu yi Yàlla da leen a sopp, ñu sopp ko. Ñoom ñaar ñi ngi ci yaari wet yu safaanoo, ndax soppante ak alagante yaari yëf lañu yu féewoo. Loolu ci lañu xame ne wàllu yi ñu ñu musal lañu ci alku, ndax ñu ñu sopp lañu, te Yàlla du mbugal ab soppeem. Loolee moo tax mu sàkku Yàlla musal ko ci jépp alkande, ndax nangug ñaan lu ñu tofal la ci sàkku. Boo sàkkoo ci Yàlla dara, Yàlla daf cay tofal ak nangu. Xeetu ñaan ga it mooy doon xeetu nangu ga, ni ñaan ga mel rekk la nangu gay demee ci baax akuk sell. Sàkku na it ak mucc ci balaa yi, ndax ñoom wàll yi duñu jóg ci balaa, ndax Yàlla nee ci Alxuraan li yab la yablu wana kumu ayukumu ahsanu amalan, ak waxi yonent sallallahu alayhi wa sallam jamu ne ke leen gën a metti balaa mooy yonent yi, topp ko gën, topp ko gën, ku la gën rekk moo lay ëppum nattu. Wante Yàlla dana musal gannaaw natt boobee way gëm Yàlla, mooy jullit ña. Moo tax Yàlla ne: wa najjaynaa lasina aamanu wa kaanu yattaquuna wa kasaalika nunjil mu'miniina. Ak mucc dafay am ci gannaaw sàngoo musiba ma ak jige ko ba jàq ca wala mu tiit ca. Ak sangewu moom day nekk ca tàmbali, moom doo jot a dugg ca mbir ma nga ragal. Loolu moo tax mu firi mu mucc ci alkande yi ci sangewu, mucc ci balaa yi nag mu firee ko najaatu. Lii teggin yu rafet la te rëy yu bokk ci teggini xam-xamu xam Yàlla ak sàmmoonteeg mbóotam dogal ba. Gannaaw lii fasale na wax ja, boole ca yeneen yëf yu bari ci ya nga xam ne dana dal doomi aadama muy nit. Mu ne: wa aafatin haahatin maxusatin mehanin salsalatin shiddatin wal faqri Yàllaahu ihanatin xillatin maxsillatin xalabin wa faaqatin atashin wal juuci Yàllaahu wa fitnatin wal wabaa wal xarqi max xaraqin wal barqi max saraqin wal kaddi Yàllaahu harrin wa bardin wa nahbin kurbatin niqamin dalalatin arajin wal xammi Yàllaahu wa haamatin wa qataaya daalatin zalalin wal masqi wal qasfi zumma al qasfi Yàllaahu wa qillatin max junoonin illatin maradin summa al jusaamayni wan nuqsaani Yàllaahu wa min qabihati dunyan summa axiratin wa min fuduxihima Yàllaahu Yàllaahu. Mu ne akub gàkk boo xam ne dana dal ci doomi aadama, wala ab gàkk boo xam ne dana dal ci alalam wala suufam sumu moom, loola la ñuy tudde xaaxatu ak fot ak tiis ak rëng-rëng ak tar-tar ak ñàkk. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci yii yépp bala maa dal: ak doyadal wala ak doyadi, akum néewle ak toroxte, akum noteel, akum ñàkk Wala ak aaja woo. Wal faqru wal faaxatu ñoo bokk firi, waaye am nañu wax ne al faaxatu mooy soxla woo loo amul. Bon ba tey lenn la, atasin aw mar akuk xiif. Yow Yàlla, musal ma ci yii yépp ak fitna ak mbas akuk lakk akuk lab akuk melax, mooy ak dënnu akuk jaj jaj akub coon akub càcc akub coona. Yow Yàlla, Yàlla na nga nu sange ci yii aw góor wala nga ne aw tàng aw guur wala nga ne aw tàngoor akub sedd ak giir sunu alal, njàqare ak tiis ak réerle akuk suux dig lab ak jàq. Yow Yàlla, Yàlla na nga nu musal ci yii yépp ak yi dox ci kaw suuf ak ñaaw téefi réer ak rëcc-rëcc, wala Yàlla soppinu leneen lu dul doomu aadama ak sànninu ak suuf wannanu. Yàlla, Yàlla na nga nu musal ci yii yépp akuk néewle akuk ndof ak jàngoro ak wopp. Musal nu ba tey ci yaari ngaana yi, mooy kurabët ak ngaana wala siti ak ngaana ak wàññent yi. Yàlla, Yàlla na nga nu musal ci yii yépp ak lépp lu bon ci àdduna si ak lépp lu bon ci alaaxira ak seen yaari gàcce, muy gàcce àddina ak gu alaaxira. Musal nu ci yii yépp, yow Yàlla, yow Yàlla. Toftale na yëf yii mu tudd toftale gu wér gu màgg, muy muslu ci Yàlla ci yii mu tudd. Li ko waral nag mooy saxal ak lottam akuk soril ci daw gi muy daw ragal ñaawub àtteeb Yàlla akub dogalam, mu daw nag jëm ci Yàlla ak yërmandeem ak dëggal ak dëggalug wéeru ci Yàlla ak ragal ay pexeem, ànd ak jaamu ci topp sunna ci tudd yi mu ragal yépp, niki ko addis ba tudde woon wala mu tuddoon la ca gën a bari, niki nga xam ne danaa ko biral léegi ci kanam, ngir barkeelu ci baatub addis ba, ngir Yàlla fegal nu li nuy muslu ci moom ak ci baatub sëriñ bi bi nga xam ne lu ñu nangu la. Noo ngi toll ci xëtum 450. Ba mu fasalee fasale gii la tàmbali feeñalug ñàkk jëm ci boroomam, te muy taxawal màndargay màggal Yàlla ci xalimaam goo xam ne mi ngi ko tibbi ci xolam, mu ne: yaa man ala kulli shay'in qaadirun wa alal arsil asimi stawa bil qahri Yàllaahu, inni sa'altuka qalban xaashi'an mutawaadi'an wa ilman kasiran naf'i Yàllaahu, wa tawbatan qubilat ma mignatin rufi'at ma zawjatin saluhat bi diini Yàllaahu. Mu ne: yow Yàlla, yow mi nga xam ne attan nga lu nekk te it temu nga ca aras ju tedd ja ci noteel, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan xol bu ragal buy torox lu jëm ci yow ak xam-xam bu bari bu am njariñ, yow Yàlla, ak tuub gu ñu nangu ak daraja ju ñu yëkkati ak soxna su baax ci diine, yow Yàlla, ci kem sàkku gu sax gii di ñaan rekk te du toqi mukk, ci ngay xame mbiram ci ni mu nangoo nekkub jaam, ndax ni mu niroo kuy waxtu, ndax sax goo gi ci ñaan bañ koo bàyyi da nga ca dëkk ca fàww, mooy njiit laa yi way mat ña ci yonnen ya ak wàlli yu ya. Lii mooy melow ab jaam bu taxaw ci meloom, ndax li nga xam ne nekk na ca lii ci wuuteeg melo Yàlla, ab jaam dëkkee ñaan fu mu toll moo war diw meloom, ndax boroomam daa jéeliwul dara. Yàlla mooy ku woomal ku sant, nun ay jaam lanu yu ñàkk. Bu mu jaam ci jaam ñi boo xam ne moo gën a dëggal ak ñàkkam ak aajoom jëm ci Yàlla te gën a sellal diineem, jaam boobee moo gën a yeyoo am cër bu réy fa Yàlla. Bu amul woon benn seere lu may la Yàlla tànnal ab yonnenam te wax yu ko ko, nee na ko ci Alquran: qul ud'u llaha aw ud'u rahmaana ayyamma tad'u ihdina siraatal mustaqima rabbi sidni ilman, ba ca keroog pay ga ca taxawaayam ba ca ron aras ci maqaamaam mu ñu sant ma. Yonnen ba dafay wax sallallahu alayhi wa sallam: danaa sant sama boroom ci cant yoo xam ne Yàlla sama boroom xamal na ma ko. Am naw yoon woo xam ne it dafa ne sama boroom ci tagg akuk cant yoo xam ne moo ma ko xamal. Lii mu wax bu ko dara seerewul woon lu mooy yii mu wax moom yonnen ko it mu doy seere sa gën a maandu gën a jub. Bokk na ci seere yi tawfiix yu bari yi sunu sëriñ am radiallahu anhu, la ko Yàlla xiir ci mu dëkkee ñaan ak li ko Yàlla xiir ci la nga xam ne moo gën a yey, gën a baax te gën a matale lu dul moom, naka ñaan yi ñu toxal jële ko ci jeexiti nit ñu baax ña woon ak ñaan yi nga xam ne Yàlla moo ko ko xamal moom ci boppam. Mbiram ci ñaanam radiallahu anhu lu yéeme la, ndax jamonoy tàmbaleem muy ba muy wut Yàlla ak jamonoy àggam ca Yàlla ñoo yem, mësula jóg wenn waxtu ci ñaari waxtoom yii Ci ñaan, moo xam ba muy sàkku xettaliku ci Yàlla ak ca jamonoy tàggat bakkanam di xeex ak moom, ak jamono ja nga xam ne àgg na fa Yàlla bay waxtaane sant Yàlla ci xiiwal gu ko Yàlla defal. Yooyee yépp fu mu toll mi ngi sàkku ci boroomam di ko ñaan. Mu bokk ci yi lay xamal matuk xamam boroomam ak dëggug notug boroomam, ba nga xam ne màggug boroomam wër na ko ci wet gu nekk, ba not ko ci jamonoy tiitam ngir ragal Yàlla ak jamonoy yaakaaram ba wétli ko Yàlla, ak mbirum jeexam ci Yàlla ak mbirum desam ci Yàlla. Nekk na ci gën jaa yëkkati kuy mbiram teggiinu yu matale ci na muy indee àndeek Yàlla ak yonnen ba ci lépp lëf lu lépp lu muy def da cay sàmmwanteeg teggiin akuk ëfalam. Loola gënal ko lépp. Lii mu la wax dana feeñ ci ay teggiinam ci ñaan mi nga xam ne moo gën a bari ci ay jëfam. Li ëpp ci ay jëfam lépp ñaan la. Gannaaw tudd ku ñu wéetal mooy Alxuraan. Gannaaw tudd gu ñu wéetal mooy Alxuraan. Lu ñu dikke ci loolu nag mooy ñaan lépp ak tudd Yàlla la, ndax kañuy ñaan ku ñu tudd la ci lor mooy lu mënta ñàkk, nekkul seen diggante la gën a bari lu may ku jëkk ka. Aw melo la woo xam ne ci Yàlla rekk la nekk, ndax mooy boroom ba, màgg na moom Yàlla te kowe na. Aji ñaareel ja aw melo la wu jóge ci jaam ba, ndax la nga xam ne moom jaam ba ku ñu yilif la, nekkul foofu lu may ak tudd la gumu moom ca taqoog di tudd ka ñuy ñaan ak di ko ñaan lépp lenn la, ndax lu ci nekk sa xel a ngi ci moom. Teggi ni ñaan mooy sàkkoo wàcce ku tedd ka muy woo ci teral ka muy woo ak di ko tagg ak di ko sàkkoo jige ciy def ay ndigalam, di def la nga xam ne moom la ñu jiital, mooy def la gën a yey, topp la gën a yey. Yonent ba nag sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yey ci jullit ñi ci seen bopp. Bokk na ci ay xàqam yenu woon yenu yi nu war nun jullit ñi nu julli ci moom mooy la war moom. Julli googi donte wenn yoon rekk la ci dund gannaaw bu farata ji wéyee, na nga koy def di ko jaamoo Yàlla ci lu sax, bu ko bàyyi mukk, ndax mooy ngën ji jaamu Yàlla. Nekkoon na moom sëriñ bi radiyallahu anhu di jiital sant Yàlla buy ñaan ak tagg Yàlla, muy ñaareele julli ci yonneen alayhi salaamaani, soog a sàkku la muy sàkku, boole koog la sàkku war a àndal ci toroxlu ak réel. Nekk na ci hadiis bu wér ne kenn ci yéen ndem bëgg naa julli, na tàmbalee ci sant boroomam ak tagg boroomam, topp mu julli ci yonneen sallallahu alayhi wa sallama, mu soog a ñaan Yàlla la ko soob. Naka lii nekke ci téere bu tudd Tirmisiyu te wéral na ko. Loo lii dana feeñ ci ay sàkkoom yi muy sàkku ci ay woyam yu mu nose. Bu neexee Yàlla dana dikk ci kanam. Noo ngi toll ci xëtum 458. Naka nii ma la wax ci xëtum 458. Naka nii ma la wax la toftalee xasida gii ci yeesal ak sàkkoom ak dëkkee tëj boppam ak dëkkee bóof ci buntub Yàlla ak dëggal ak tuub ak wéetal yitteem mu jëm ci Yàlla rekk. Wax naa la ne xasida gii mi ngi ko sos bi ak taxawam temm ci boppam feeñee fi nit ñi, bàyyi nit ñi jëm ci aji bindi muy Yàlla. Lii ma lay wax nag nammuma ci dara lu may nga taxaw ci lenn melxat tàmbalib sooboom jëm ci Yàlla, ngir nga xam ne mësula jàdd jëm fenn, mësula wéeru it ci dara, mësula sukkandikoo ci lenn wala ci kenn ku dul ci Yàlla mu kowe mi, ci topp ko ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu dox ci lii, ci wëndeelu bi mu daan wëndeelu ak li mu daan sàkku ay sëriñ, dara waralu ko woon lu may sàkkoo dëggal di wóoral bëgg bëgg a bokk ca way dëggal ya, yaakaar ne dana dajeek ku mën a jàpp ci loxoom ba mu am la mu bëgg. Daan na dimbandikoo ci téere yi nit ñu baax ña doon boroomi tasawuf, rawatina imaam Xasaaliyu ak Yaddaaliyu. Xasaaliyu nag li tax mu di ko tudd ngir dëggal di wóoral ak màndaxe bir ya ci nattuwaayu yoon ci jihaar ak bakkan ak ci sóobu. Yaddaaliyu nag li tax mu di ko tudd mooy sàkkoo wóorliku ak sàkkoo tasawuf di sufyankewu. Téeréem ba mu jëkk a taalif ci tasawuf mooy woy wa mu woy téere bu tudd Bidaayatul Hidaayati. Sëriñ bu tudd Xasaaliyu moo ko taalif. Sëriñ bu woy ko ni ki wax jii rombe woon da nga xam Ca woy wa mu ko jëkke woon, jëkkoon a woy, tudde ko Mulayyinu Sudóor, na xolam ba toll ci dogoonteeg àddina ak wéru dogom ga ci sàkku alaaxira, da nga gis ci moom ñoddiku gu tar gu muy ñoddiku jóge ci mbir jëm ci mbir. Da nga ca gisit na mu jiitale ci loolu yi ak soxlawoom jëm ci Yàlla, ni ki nga xame ne loolu mooy aadaam, ak na muy sàkkoo jéem a taseeg yërmandeem, di ko jéem a dogale. Gannaaw loolu muy tagg Yàlla ak di ko sellal, mu di ko topp ci turi Yàlla yu màgg yi te rafet ak melo Yàlla yu kawe yi. Mu ne: yaquulu Ahmadul Mbakkiyul Murtaji min rabbihi afwan wa fathal murtaji. Alhamdulillahi lazi tasawufa jaxalahu xelma tuqaa wa sarafa. Subhanahu rabbal li maslakin sadid hada bil ixtiyaari safwatal abid almaliki dayaani sil xarsil majid almubdil muid sil batsi sadid alxaaliqil insaani wal jinni maa li yaxbuduhu muxlisiina ajmaha. Dana wax Ahmadul Mbàkki yu mi nga xam ne dafa yaakaar ci boroomam ak njëggal ak wubbig luñ tëj: maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na xam-xamu tasawuf muy xam-xamu ragal Yàlla, te mu teral ko subhaanahu, mooy borom yoon wu jub, jubal na ci tànnam tànnee fi jaam ña, mooy aji moom jadib fayaakoon, tey borom aras jadi aji tedd, tey aji tàmbali lépp, tey aji delloo ci lépp, tey borom doole ju tar nga xam ne mën naa naj ku nekk bés ko ba dootul tal dara, tey aji bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko, tey sellal diine ja ñeel ko ñoom ñépp. Na nga xool li nga xam ne làmb nag sellal Yàlla gii mu ko sellal ci turu Yàlla yu rëy yii, ak ni ki mu feeñale ci moom tiitam mu mag moom yi ànd ak màggal boroomam ba muy jaamu. Melo yii mësula teew ci xol mukk, xol boobee deeti faale kudul Yàlla, bay bokkaaleeg Yàlla ci dara lu mën a doon. Loolu du am mukk. Melo yi ku ko xës teewal ci sa xol, dara lu dul Yàlla dootu dugg ca xol boobee mukk. Naka la ka nga xam ne xool na boroomam ci bët bii, kooka kay dafay dëgg ci suufas ndigalal boroomam, te muy sujjóotal boroomam sujjóot boo xam ne fàww lay doon, du yëkkati boppam mukk ngir fugloon teeg Yàlla mu kawe mi. Ni ko Sahlun Abdullahi waxe woon, laajeef na ko ndax xol dana sujjóot, mu ne waawaaw, dana sujjóot jëme ko fàww. Cheikh Abu Madiyana wax na dëgg radiyallahu anhu ca waxam jamu ne woon ab xol amul lu may genn anam, bu ca jubloo yiiréef ko anam gudul moom. Topp mu lëngale mu làngale radiyallahu anhu wéetal Yàlla googi mu koy wéetal ci julli ci yonneen sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy aadaam joo xam ne sosu na ci moom ci bindub Yàlla. Ak julleem ci yonneen nag daf koy booleeg aw tagg, di tudd ay meloom yu rafet ya nga xam ne santeef na ko. Yooyee melo yu rafet la jëkk di jiitu jëm ci am xelam, mooy yoo yële melo yu rafet ya nga xam ne gis na ci ñoom gën jaa màggi ñeewu, te dootu xemmemati ci dara na mu xemmeme ca melo yooyee. Wante borom aajo ku gëm Yàlla du gis lu may aajo ja. Naka ñu waxe loolu, moom nag aajoom mooy jublu ci Yàlla ak dëddu lu dul Yàlla. Loolu yi moo tax mu ne: summa salaatu wassalaamu majtahat ahlu tuqaa fi taatillahi samat ala rasuli saahidi al awaahi al mursidi al xalqi li diinillaahi alqaa'ili dunya lana sijnun shadid Muhammadin sil xaqli wa ra'yi sadid wa alihi wa sahbihi naahiina anfusahum xannil hawaal haadina. Mu ne gannaaw loolu, xéewalug Yàlla akuk musalam feek ñoñ ragal Yàlla ñi ngi farlu ci topp Yàlla, Yàlla na nekk ca yonent bay aji dëddu àdduna, kay aji ragal Yàlla di ka nga xam ne moo jubale jaam ñi jëmale leen ci diine Yàlla muy lislaam. Yonent boobee nga xam ne moo ne àddina nun jullit ñi sunub jéng la di sunub kaso. Muhammad moomee mooy boroom xel ma tey boroom pexe mu jub ma ak ñoñam ak i saabaam. Yàlla nañu ca bokk ca ñooñee nga xam ne ñoo tere woon seeni bakkan bànneex, ñooñee nga xam ne ñooy jubal. Melo yi ñooy melo yi nga xam ne ñoo gën a taggu fa moom, ndax ab xolam ak mébétam ci ñoom la nekk, ak jàngam ak xememam yooya yépp ci ñoom la nekk. Yàlla wax na ci Alxuraan ba muy wàqanteeg yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko da nga leen xam ñoom yéefar yi ci maanaam wax ji, xanaa gisoo Ba muy sàkkoo génn ca wax ja jëm ca woy téere ba muy woy. Wa baadu fahlam anna xayra mastaxal fatam bihi ilmun wa diinu laahi jal. Man faatahu haasaani fi duniyaahu mustaxilam bilmaali han hadaahu fama lahu qadan siwal asaabi wa niqmatillaahi bilartiyaabi. Gannaaw loolu xamal ne la gën ci loo xam ne ab jaam war na koo soxlawoo mooy xam-xam ak diine joj Yàlla ji muy lislaam. Màgg na moom Yàlla. Koo xam ne yaar yi faat na ko ci àddunaam, muy soxla woo wut alal bañ a sàkku ak jubam, kookee du am ëllëg lu dul mbugal ak metiital ko metiitaluk Yàlla. Lii ma la wax sikk nekku ci. Nan jàpp xalima gi ci màng xasida gi, ndax li nga xam ne moo nu yitteel mooy nu digal la ci biram looy dégg ci moom lenn mbiram, waaye du danoo namm toxal bayit yi jële ko ci woyam ya mu nekkoon rek ngir nu xamal la tarbiya wala nu dolli la tasawuf wala benn xam-xam ci xam-xam yi, waaye li fi nekk ngir nga taxaw ca misaalam yëgam ga kay ku jóg gay ko jug diine xam ni mu teel a amee ak yëg ak jeexitali ak ñeewanteem ba muy gone ci njaal beeni ay atam ci yer ci yey yëngal ak yëgam goo xam ne ko jug diine la jóge ci xóot xóoti xolam, muy jikko joo xam ne mi ngi bàyyi ko fa Yàlla nekk ci moom. Digganteem nag ak diggante wubbikuk leeru Yàlla agsi ci moom mi ngi demee ni nii niir di yëngatoo ngir ak dënnu akuk melax mën a am ci moom. Lii mësula deñ di jukkoom di baaxam ci xisaabanteeg bakkanam, tey fugloon teeku boroomam, tey wattandeku yu lënt ya yépp, ba loolu yóbbu ko ci mu beru bindeef yi beru baatin, mooy muy teeŋal boppam di ko sonal, te mu nekk nag ci jaxasoo goo xam ne mënu koo bañ a def. La am ci biram daldi am ci sàkku ay àndaale ak i gaay, mu di ko sàkku nag ci gawari yoon wi. Li mu jublu muy saalixiina yi, Yàlla jubal na lenn ci wut lenn ci ñiy wut Yàlla dëgg-dëgg ak ñiy sàkku dëggu jëm ci Yàlla, ngir lañu gis ci moom ci jaamu Yàllaam ak yoonu Yàlla wa mu sóobu sóobu gu wér gu rafet, ak lañu gis ba tey dox ba agsi ca ci xam-xam yamu tënk ak ay taalifam, ak it ñu gis ña nga xam ne sóobu nañu fa moom, ñu jébbalu ci moom, te booba wut xam-xam moo leen tax a jóg jëm ci dëkk ak moom, wante ñoom saxuñu fa lu dul jamono yu néew. Matuk ragal Yàllaam ak dogug yitteem ja daldi leen muur ba mu not seenug yëg, loolee not seen bànneex, ñu daldi gëlëm ci cofeelam, ñu ñoddiku jëm ci toppam, mu dox ak ñoom won gannaaw aada yu ñaaw ya, mu kawe ànd ak ñoom jëme leen ci teggiini jëfante yi seen diggante ak seen boroom. Mu daldi taxaw ci dëggal wirdu xaadir. Li waral mu jëkk koo jàpp ci la yewwoo, ndax seenum néeg ci buumug wirdu woow yi lañu nasu, seenum néeg ñoom ñépp wirdu xaadir lañu amoon. Lay njaal beenug loolu mooy amoon na sëriñ boo xam ne mi ngi bokk ci jigéen ñaale sëriñ bay waajur wu Maam Mor Anta Sali, ñu di ko wax Sàmba Tukulóor Ka, xawoon a maaseeg moom, laxasoon na di sàkku xam-xam ba am ci xam-xam cër bu law bu doon. Gannaaw loolu mu dégg waa kër Seex Sidiya, taalibe ñooñ Seex Sidil Muxtaaril Kuntiyu, Yàlla xiir ko ci mu siyaare leen ak jàpp ci ñoom. Mu dem ca kër Seex Sidiya, mu sax fa ay jamono, dellu si ànd ak wirdu xaadir. Daana nekk di nettali moom Sàmba Tukulóor ci baaxug Seex Sidiya loo xam ne seeni xol nangu na ko, ñu jàpp wirdu wa ci moom. Gannaaw ba ñu yeesal jàpp ga ci ku ñuy wax Cerno Ibrahima. Sàmba Tukulóor mii nag nekkoon na di nit ku baax ku yiw, nekkoon na it di aalim ju doy waar. Sunu sëriñ kay Sëriñ Tuubaa jàng na ci moom lenn tàmbaliwaayi xam-xam yi. Danaa fàttaliku ne risaala bokk na ci yam ko jàngal. Jortu naa ne téere bu tudd Sànnoosi yu ca la bokk, wante xawma ba ñu tàmbalee naxwu ca la bokk wala déet. Nit ñi nag boobee ña nga Saalum ca fani Maba ya. Maba ma nga xam ne tuddan naa ko ca gannaaw ba sëriñ bi nu jur génnee Saalum ñibbi si Kajoor ci lu toll cim at la ko ñibbi siloo. Moom sunu sëriñ daldi tàmbali nag ci mottali aw jàngam nag. Naka lii la ma nettalee xamaa kon ba sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ bu bari bay at tudd Mbàkke Maane. Lii mooy sabab si tax mu jëkk a jàpp wirdu xaadir. Gannaaw ba mu ko amee it am am bu dëggu la mu ca am ci ñoom doyu ko, mu fekki Alxaaji Kamara ca Ndar. Alxaaji Kamara nag ci loxoy Seex Sidiya moom la mujj tarbiyewu, mu jaabante moom sëriñ bi ay yoon Di fekki Alxaaji Kamara, waaye taxul ba tey mu am ci ñoom la mu bëgg ci luy yéegal yitteem jëme ko ci dëgg-dëgg mbir ya nga xam ne ñooy mbiri sariatu ak sew-sewi tasawuf. Mu desal fa ay teggiin, dem fekki ñooñ Cheikh Sidiya, te fekk na booba Seyxi Sidiya faatu, bàyyi fa doomam ju tudd Sidi Muhammad. Yàggul moom it mu faatu, bàyyi fa baaba may Cheikh Sidiya mu mujj, mu sax fa ànd ak moom as ndiir. Am na ca diir boobee la ne fa ñoom ci wird ak la gën a bari ci mbóoti seeni téere, waaye taxul rekk ba tey mu màndi ko, ndax la fa nekk bu bëggoon sëriñ rekk mu doy ko, waaye tegtal bu dëggu lay wut buy àggale ci Yàlla ak ci Yonnen sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu yegg ci Yàlla ci lu dul bokkaale ci sunas Yonnen sallallahu alayhi wa sallam. Mu wàññiku jóge fa ñoom, gërëm lool seenu demin ak seeni jikko, wante màndiwul ci seenu nàndal mar wa mu maroon. Mu gëstu wirdu Tiijaan ak wirdu Saazaliyu, siyaar na ñoñ Hamdi ak kilifa yaari yoon ya. Seenub cër ci yéegalam ëppul cërub kuréel bu jëkk ba. Mu yeesal ak tuubam te yaakaaramit jeex ci sëriñi jamono ja. Mu xam ne li mu bëgg nekkul fa ñoom. Ndër laayam ci saahiri wirdi ya daldi doyadi ba daar lootul wenn wirdi ca wirdi ya. Ba yii amee la jublu ci Yàlla ak xolub ragal Yàlla buy dellu ci Yàlla, mu daldi def wasilaam muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko liggéeyal ko ak julli ga ci moom, nekk nag ca kaw sunna sa ak jëfe gi Alxuraan ci jàng ak settantal. Jublu gii mu jublu Yàlla boroomam, wan gannaaw lu dul moom, dafa indi jamono ju yees, ndax daf koo jële ci roy sëriñ si jëme ko ci roy Alxuraan. Mu jële ko yët ci jàpp ci góor ña, jëme ko ci jàpp ci yonent bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi toll ci xëtum 475. Am na ci jaami Yàlla yi koo xam ne Yàlla day def ci moom am xel, ba xel moomee di ko yëngal jëme ko ci sàkkoo tegtalu Yàlla, dajale ko tegtalu dëgg ba dëgg dikkal ko, mu topp ko ba mu matal ko ci moom xàq ja. Topp gu mu topp tegtalkatu dëgg ba ca la koy joxe lam yeyoo lépp. Lay màndargam loolu mooy dëggal ca sàkku ga ak fagaru ga, mel ni ku dox ba ëgsi ci lu mënta ñàkk a topp, ak la cay des nag ca néggandiku ga lay jóge ca aji ñeewante ja, ja di aji deñ kumpa, muy sunu Boroom, muy gindiku ci lu mu doon wut ba njàqareem la wàcce ko ca ñàkk gaa am. Loolee lay cosaan ci lii mooy wéru gëm Yàlla. Yàlla nee na ci Alquran: fa man yuridillahu an yahdiyahu yasrah sadrahu lil islaami wa man yumin billahi yahdi qalbahu. Da nga gis wëlbatiku gii nga xam ne ab digam mooy Masaalikul Jinaani ak njaal beenam mooy taa yëpp ba ñuy wax Xuqal Bukaawu, ndax la jëkk Masaalikul Jinaan booba mi ngi nekk ci gëstu ak wéral mbiram. Diggante boobee sopp yonnen daana fa jaar, waxtu ya muy def yii daana ko booleeg sopp yonnen sallallahu alayhi wa sallam, boole ko ak ñaan ya muy ñaan Yàlla ak jafandu ca Yàlla, sàkkoo mucc ci yépp yay lore. Ba muy woy woy wa nag muy mu lay ni su dóor ba la mu doon wut moo doon taxaqaqu ak wàcce bir ya ay wàccuwaayam ak wéeru ci dëgg. Dëgg mooy dëgg gu wér gu amul sikki sàkka. Lay dëgg gu wér goo gii nag mooy Alxuraan ja nga xam ne mooy téereb Yàlla bu tedd boobee, ak la nga xam ne moom la téere ba sàkku ci topp yonnen sallallahu alayhi wa sallam, ak li nga xam ne yonnen dikki nañu ko jële ko ci boroomam, ak dimbali ko ak wekk ko ak yëkkati ko, nga def ko ngir roy ci Alxuraan, ci takk ko ak set, ci tagg ko ak sellal ko. Waaye xasida googee mujj taatombe ba mu koy def booba mi ngi yéeg bàyyi ko ci sabab yi jëm ci ka sabab lépp, moom ki Yàlla. Mi ngi jóge booba ba tey ci melow baaxoo jëf yi jëm ci melow bir ya. Loolee nag ak tuub gu yees la ba tey, ak dig ñoddu juddu geneen ci maanaa juddu maanaa goo xam ne ñeewanteeg Yàlla moo koy bóof ak i jàkkaarloom gi nga xam ne nii mi ngi ci wuufu gën ji mbindéef moo koy yar di ko wàcce. Nekk gi mu nekk ci lii dëgg-dëgg nag, dogu ci liggéeyal Yàlla rek, bàyyi lu dul Yàlla, mi ngi amee ci atam 1310. Ci at moom yi la xamanteeg sëriñ su baax si ci sababas digaleeg yërmande ja, mu jóge ca yoonu wirdi yi, waaye du yéegaleeg saggat ya di jëme ya koy di jëmmi ya koy joxe, muy sëriñas Muy sëriñ sa, doonte sëriñ soosee am nañu ci moom baaxuk sonne ga ak wëllëre wu ñu sàmm wa. Danga ko gis moom sëriñ bi radiyallahu anhu muy sellal ak jaayanteem ak Cheikh Abdul Qaadiril Jiili yi ci xasidaam gi nga xam ne ak njaal béenam mooy yaquulu ahmadul faqiiru jidda attubawiyul qaadiriyu wirda alhamdulillahi ala kawni qadim li hadratil qutbil mukarramil karim. Ahmadu mi nga xam ne aaja na lool ndimbalal boroomam te dëkk Tuubaa di wirdu wirdu xaadir, mu ne maa ngi sant Yàlla ci sama nekk di liggéeyal xutbu bu baax bii te yiw di bu Yàlla teral te muy ku tedd. Ba mu wax gannaaw ay bayit yoo xam ne da ko cay yëkkati ak a siiwal ak di julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallama. Haasa wa innil yawma soo ridaa'i billahi rabban xuqa bisanaa'i wa bi hudal islaami diinan wa sabil wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li xayriha lastu amil wa bi xaqaidi sanusi sarif xaqaidan fi xaqi rabbina latif wa bi tariqati sarifi ljiili tariqatan tamnau min tadlili wa bi tafaquxil imaami maliki tafaquhan yamnahu min mahaliki. Yëgal yow kii may waxal ne man mii ku gërëm laa Yàlla mi sa boroom, moom mi yeyoo aw tagg wu rafet. Gërëm naa ba tey islaam di sama diine, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di samab yonent, téeréeb alxuraan ba di samab tegtal, kaaba ak Màkka ga di sama xibla, tawxiidu sànnusi di sama pas-pas ci Yàlla. Gërëm naa yoonu Abdul Qaadir Jilaani di sama tariqa bu may teree réer. Gërëm naa ngirum Yilimaan Malik di sama ngër. Ba mu wax ci gannaaw ay bayit di jokk jëm ci Yàlla ci turu imaamil jiili ak dàkkantalam ya ñu xam lool fa ñoñ yoonam wa. Yaa seyxanaa, yaa xawsanaa, yaa xutbanaa, yaa baxdanaa, bal kullanaa yaa xubbanaa, haa inna niil yawma mubaayihun laka wa xaadiman laa taxrim nii fadlaka. Yow sunu sëriñ, yow sunu xetli, yow sunu kilifa, yow sunu lenn, déedéet sunu lépp, yow sunu soppe, yëgal ne naka man tey damay jaayanteeg yow te di la liggéeyal, bul ma xañ sa ngëneel. Ëmbal na wax ji wépp tagg ak gépp réyal akuk ñeewante ak pas-pas bu dëggu ànd ak wéeru jëm ci Yàlla ci yéegal ga ci barkeb sëriñ bii muy tagg imaamil jiili. Li am diggam ak limaamil jiili mooy la amit diggam ak ñaari sëriñi tariixa ya ca des, muy Abil Hasan Saasali yi ak Cheikh Ahmadu Tijaani yi. Wante mook jiilee mook jiili booba mi ngi ci darajaay soog a sóobu, jàppul ñaari yoon ya ndare gannaaw ba mu seetee bu baax ba gis ngir yewu gu mu yewu woon ci moom Cheikh Abdul Qadir Jili yi bu wér ci njaal beenug sóoboom naka mu jiitoo woon. Loolu moo tax martaba yi wuute, lii moo tax bari lul seenu tudd ak wëndeelu ci ñay saye seeni wirdi yooyee, naka mu bari la seenu tudd ci yoonu sëriñ ba jiitu muy imaam Jiili radiyallahu anhu, ndax li nga xam ne nekk na diggante murit boo xam ne jógagul ci darajaay àndaaleekub sëriñam ak murit boo xam ne àgg na ci darajaay tase moo ko sëriñam léeg-léeg ak darajaay yéege gu ñu ko yéege. Da nga ko gis moom sëriñ bi mu di leen yemale ci benn wàccuwaay gannaaw ba mu yéegee jëm ci liggéeyal yonent sallallahu alayhi wa sallam ak jàpp ci moom, wante teewul muy sant képp ci ñoom di leen tagg ngir yoral na leen ak cant ngir xiiwal guréy gi mu roy ci ñoom. Lay seere loolu mooy wormaal guréy gi mu leen daan wormaal ak seeni àndaale ci njaal beenu mbiram ba ca mujj ga. Amul kenn ci nun ku gisul ndawi sëriñas xaadir yi mu di leen jox may yu bari yu lew, ak sëriñas saazali yu muy màggal seeni sëriñ di leen jox may yu rëy ak addi yu rafet ñu jóge ci ñooñ am di ak ñooñ mataali ak ñu dul ñoom. Naka noonu sëriñas tijaan si mosuñoo deñ di jokkook moom, mu di leen teral teraanga yu jéggi dayo di màggal seeni sëriñ. Naka noonu sëriñas alawi yiin ña nga xam ne daan nañu dikk fa moom ci lu bari, mu daan leen dimbali ndimbal yu rëy ba ñu xamoon sëriñ bi xam-xam bu siiw, ba seeni gone ak seeni mag ñoom ñépp ñu bokk xam sëriñ bi, ba seeni woykat feesal seeni téere ci way sëriñ bi way yu rafet. Naka noonu seeni bokk ci wirdu tiijaan ci nit ñu ñuul ñi Bari na bu ma leen gisee ñuy wàcc fa moom, mu di leen yaatal, di leen wutal barab bu laab ngir ñu mën faa wasifa. Naka noonu ñu dul ñett ñii ci ña xam ne xameef na leen ci mbaax akuk ragal Yàlla, daan na leen wuutu ci seen doom, daan na dundal seeni taalif ci kem kartanam na ma ko jàppandee, te muy dundal ba tey seeni tur, di wax ci ñoom wax ju rafet. Yal na ko Yàlla fay moom sëriñ bi aw yiw wu bari ci ñoom. Ba ko Yàlla nangulee, sëriñ bi sàkk wirdam ya ci toññoo, ñu jàkkaarloo waxante, kenn doxul seen diggante. Moom Cheikh Abdul Xaadir, kenn ku ne ci ñoom ak Cheikh Abul Hasan Saasaliyu ak Cheikh Ahmadu Tijaaniyu. Loolu taxul mu doy ko, taxul mu màndi ci maru bëgg Yàlla wi mu ko fekkoon, taxul it mu dog yitteem, ndax xolam dafa aju ci Yonent alayhi salaatu wasalaam, aju goo xam ne dara mënu koo faj lu may mu àgg fi moom ba sës ci moom rëkk. Aju goo xam ne lu dul jaxasoog moom mënu koo faj, ndax kenn miinul cib séet fooy xaritoog moom, xarit goo xam ne àgg na ci mu di la bàyyeeg lalab jëkkëram. Loolu kay kenn miinu ko, kenn xamu ko. Sëriñ Tuubaa mënu la bàyyeeg kenn ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam def jekki, xalaatu ko sax. Mooy tax mënu la bàyyi sëriñ soosee mu jokk woon ñu àgg ci Yàlla, mu des moom bañ caa àgg. Bu loolu amee, lu dul jëm ci Yàlla mi nga xam ne mooy delluwaay ba, muy sellal ak ñàkkam tey sellal ak wéeroom ci moom, ngir mu yëkkati ko moom Yàlla, jëmale ko ci jukkoog jokkoog soppeem ba nga xam ne mënu la taa fenn wala mu sax fenn lu may gannaawam, ba mu jukkoog moom rek. Naka muy bàyyee kenn soppeem boobee, te ak cofeelam mi ngi mel ni deret juy daw ci diggante xolam ak si diitam. Naka noonu gëm Yàlla bu jonjoog xol bu tàlli bu bëgg Yàlla day am ci Yàlla cofeel goo xam ne borom du ko mën a muñ. Dellu gi mu delluwaat jëm ci Yàlla dafa wubbiwaat jamono ju yees ci dundam ak tuub gu yees ci maqaama ma mu nekkoon. Loolu nag mi ngi am ci atum 1310 at ak menn. Dangay jàng ci ay xasidaam yu mu toftale ci xarafi abata ja ak delloom jóge ci ak ajoom ci mbindeef jëm ci ak ajoom ci borom bindeef yi. Mooy da nga ca xame ne amatul soxla ci bindeef yi, ci borom bindeef yi la am soxla. Da nga ca xame ne amatul soxla ci jokk ci sabab yi, mi ngi sàkkoo jokk ci ngën ji sabab yi. Te ngën ji sabab yi nag mooy sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallama. Mi ngi koy biral ak jaayanteem ak moom ak wéetalam, di ko sellal ca diggante wasaa'il yi, mooy jokkuwaay yi. Araf wu nekk ay woy la ko def. Mu wax ca njaal benn gëne: Alhamdulillahi allazi sarafani bi lutfihi an bidahin li sunnani, askuruhu jàlla alal kitaabi wa sunnati albaydaai wa sawaabi, askuruhu ala alfurudi wa sunan summa ala xayrihima min alminan, astaghfirullah allazi yajri alqada bi ismihi mimma janaytu wa mada, ubayihu alyawma rasul almustafa bi xidmatin wa as'al allah alwafa, uhaahidullaha ala axsil kitaab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab, ahaqu jumlatil wara bi xidmati bin nasmi wa nasri rasuli rahmati. Mu ne man maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne soppi na ma ci ñeewanteem ci biddaa jëme ma ci sunna. Danaa ko sant moom Yàlla mu kowe moom yi ci wàcce gi mu wàcce Alxuraan, di ko sant ci sunna sa su weex soosee tàll ak li mu ma jox ak jub. Maa ngi koy sant ba tey ci farata yi ak sunna yi ak yu dul ñoom ñaar ci xiiwal yi mu ma jox. Maa ngi jéggalu Yàlla mi nga xam ne atte ba dana daw ci ndigalam. Maa ngi jéggalu lépp loo xam ne tooñal naa ko ko cële wey tey jii. Maa ngi jaayanteeg yonent ba ñu tànn, muy jaayanteeg moom ci liggéey. Maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ma matal liggéey boobee. Maa ngi wëllëranteeg Yàlla ci jàpp téeréem ba muy Alxuraan, ci ànd ak liggéey boo xam ne yonent ba ñuy wax Moustapha laa koy liggéeyal alayhi salaatu wasalaam, kay buntub njub ki gën a yey mboolem bindeef yi ci sama liggéey bii ci woy ak ci weser, mooy yonent bi topp yërmande ba sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu wax ci arafu baane: Billaahi amantu wa wajhi uslimu habdan lahu wa li nabiyi axdimu. Billahi amantu wa bil qur'ani wa bi rasulillahi bat ushahni bi mathiya dahra rasulallahi wa bi salaati alayhi jaahi bi mathihi afuusu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutu laa bi sahabi mawrusi. Mu ne Yàlla rekk laa gëm, du leneen.
Sama kanamit Yàlla rekk laa ko jubale, du keneen. May jaamub Yàlla rekk buy liggéeyal ab yonentam, muy yonentub Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu ne Yàlla rekk laa gëm ak Alxuraan akub yonenam. Loolu mooy li ma tàmbalee sama mbir, ndax sama daraja mooy tagg yonnen ak julli ci moom sama diirub jamono. Ci tagg ko laay texee fas sama faatu, naka noonu ci laay jote lépp lu ma faatoon. Ci liggéeyal Alxuraan ak addis laay saxe, wante du am ci wurus wu ñuy donn. Ragal Yàlla ak sopp Yàlla, ragal Yàlla ak sopp yonnen ak jëfi sunnaam rekk moo koy tax a am. Maanaam yooyu ñooy samam koom mi nga xam ne ku may donn yooyu nga may donne, waaye desuma donn ci alal. Ba mu wax mu tàmbali nag di lim jaloore yu bari yoo xam ne mi ngi ko wax ci mujjug xaraf yii. Mu ne bi jaahi Ahmada habibillahi lam taxruqi naaru xalilallaahi biha najal kalimu min firxawna kama biha naala alayhi lxawna. Ci darajaay Ahmad may soppeeb Yàlla moo tax safara wa lakkul xaritub Yàlla ba muy sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ci darajaay Ahmad ba tey la yonent Yàlla Muusa alayhi salaam mucc ci Firawna, am ca ndimbalal Yàlla. Topp mu toftale ay bayit yu bari ci yoon wu sell wii. Wax na wax ju rafet lool ci xarafu saay wa: zinatu ahlil ardi wa samaa'i wa zinatu daarayni dhulliwaa'i zayantu nasmiya bi sikril muntaqa wa artaji bi sikrihi kulla irtiqaa fahadani tulooxu samsin fi nasar ila nujumi fi samaai wal xamar fahadani xidmatuhu almardiya fi xidmati lmuluki lil hadiya simaamiyal yawma jaxaltuhu abad fi yaddi Ahmada li taaxati samad. Mu wax ne taarub waa asamaaw ak taarub waa suuf ak taarub àdduna ak alaaxira mooy borom raaya wa ñuy wax liwaa'ul hamdi. Waajal naa sama woy ci tudd Muntaxaa may ku ñu tànn ka, maa ngi ci yaakaar ci tudd gi gépp kawe. Feeñu jant bi dëdduloo na ma, may xool ci biddiw yi ak ci weer wi ci kaw asamaan. Liggéeyam bu ñu gërëm ba dëdduloo na ma liggéeyal buur yi ngir ay may. Sama nos tey def naa ko ci loxoy Ahmad ngir topp kilifa ga muy samat. Jëm ci ba mu wax ci xarafu taati darooju tooy, mu ne zafirtu bil kitaabi wal hadiisi shaakira man amara bi tahdiisi safarani lwahaabu bil qur'aani wa sunnati alxaraa'i bil iyaani sahara lii an ixtisaaman bil kitaab wa bi hadiisi lmustafa huwa sawaab sahri ilallahi iltaja min yawmi haasa bi seyni li ajali yawmi zalliltu aabida qadiman li rasul min haami ay sasin ila haami rahil zalama nafsahu allazi lam yaxtasim bil xurwati lwusqa allazi la tanfahim. Nee na tuuf naa mooy jot naa ci Alxuraan ak hadiis yonnen, yaar yii yépp Yàlla jox na ma ko. Bon nag maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne digle na sant xiiwali Yàlla mi maye may yu bari. May na ma Alxuraan, jox na ma it sunnaas yonnen ba, sunna sa nga xam ne dafa rafet lool, leer nañ. Loolu yi nag jox na ma ko ci jàkkaarloo. Wóor na ma it ne naka la di jub mooy jàpp ci téereb Yàlla bi ak sunnaas yonnen su leer soos yi. Yaar yooyu ma wax rek ñoo di jub, lu dul ñoom dug jub fa Yàlla. Sama gannaaw wéer naa ko ci Yàlla tey jii, ànd ak yaar yi muy Alxuraan ak addis, ba bés ba gën a màgg ci samay bés, mooy bés ba ko Yàlla yi moom muy génn àdduna, kër ga mu ràppal jëm ca àllaaxira, kër ga mu doon dundal. Mu ne ba tey koo xam ne jafanduwul ci buum gu dëgër ga nga xam ne du dog mukk, du xeraf liku, te mooy yonnen sallallahu alayhi wa sallam, kooka tooñ na boppam. Mu ne man daal léegi mujj naa di jaamub Yàlla, di liggéeyal yonnen bi ci atum ay sasin mii ba bàyyi wuj Yàlla. Ba mu wax ci arafu kaaf ga: kitaabu rabbiya xadan anisi min baadi kawnil Mustafa raisi karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi. Ba mu wax ci arafu keef gi ne téereb sama boroom muy Alxuraan mujj na di sama wéttal gannaaw ba nga xamee ne Mustafa sallallahu alayhi wa sallama mooy sama kilifa. Sama teraanga ak sama ndam ak sama daraja yaar rekk la, mooy téereb sama boroom ak yonentub Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax nekk na ci gannaaw biral gii senn sikk ci wëlbatiku ay biram ci ngëneelal Yàlla miy wëlbati xol yi, wëlbati ab xolam ci ngëneelam jëme ko ci moom ba mu yéeg jëm ci Yàlla ba àgg foo xam ne ab jaam mënu ko weesu ci jublu ci Yàlla ak dëggal ci Yàlla way ci dàkk. Wax na ba tey ci arafu xaaf ga: Xulliba qalbi limtidaahi ahmada wa artaji biha shifa min kulli daa. Xullibatil xidmatu naxwal mujtaba wa saaka faaqa mil al ardi sahaba. Mu ne soppeef na sama xol jëme ci tagg Ahmad sallallahu alayhi wa sallama. Maa ngi yaakaar nag ci loolu nag Yàlla saafara ma ci jàngoro yi yépp. Liggéey bi may liggéey, Yàlla soppi na ko léegi mu jëm ci tagg ku ñu tànn ka, muy yonnen alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag moo kawe wurus woo xam ne fees na suuf dell ci bari. Naka noonu da nga ko gis du sukkandiku lu dul ci Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ngir muurug leerug yonnen, leeri xutba yi, leerug yonnen gu not ga fas ak jàkkaarloom ak moom. Naka mu nekk ci bayit wu ba jiitu woon, mu ne fenkug jant bi dëdduloo na ma xool biddiwi asamaan yi ak weer wi. Ab sew-sew nekk na ci xalamam gii, ci àpp yii mu di baat yii, ndax li mu wax ne fenkug jant bi dëdduloo na ko xool ci biddiw yi ak weer yi, moo di feeñ ga ko yonent feeñu, mooy fenkug jant bi. Biddiw yi mooy yonent yi, weer yi mooy xutbu samaan yi. Liy sew-sew ba nag mooy la mu jëkk a tudd biddiw yi soog a tudd weer yi, ndax biddiw yi li ci ëpp moo gën a rëy weer wi jëmm, moo ko ëpp fuuf, moo ko gën a sori saxuwaay it ci asamaan. Lu gën a bari ci ñoom biddiw yi seenug leer ci seen jëmm la nekk. Fa lenn ca way jiitu ña nattale nañu lañu gis ci ñoom biddiw yooyee mooy 100,000 ak 3000 ak 4000, mu tolloog limub anbiyaa yi ak mursaliina yi, muy ñañu solo rek, muy ñañu xamal rek te yónni wuñu leen ci nit ñi, ak ña nga xam ne dañu leen a xamal yónni leen ci nit ñi. Daanaka dafa junj ci ñoom jëmale ko ci yonnen yi, ndax ak yonnen ko jug jëmm lay doon ci yonnen ga, du lu ñuy fàggu. Ñoom ñoo gën a kowe maqaama ñu dul ñoom. Tudd na gannaaw ba weer di ko firee xutbu samaan, ndax àll jooj yi ci alxamar alli sumool la, ngir du terewoo ak nekkam, fekk fikkeeful fekkeeful lu may kenn, teewul mu limu ci xel ak ci xalaat ci boo koy melal. Waaw waaw, loolu mooy la nekk ca ñooñ alhayiatu, ñooy woroom elmu nujoom, ndax niki ñu la ko mën a waxe ci xalaat mooy lépp luy dox ci asamaan loo xam ne dafa topp nosuwaayu jant bi di jariñu ci leeru jant bi. Weer mooy la topp ci jant bi di leere leeru jant bi. Yellul ci nun nuy wax fii wax ju gudd, ndax loolu nekkul woon sunu jublu. Danu fi wax tuuti rekk ngir bëgg a feeñal lenn ci ay wax yu rafet te làqu ak ay wax yu yéemu yoo xam ne mi ngi jóge ci ay mbindam ak xam-xamam yoo xam ne man mii ak doq laa ci jóge ci géeji xam-xamam ya. Loolu nag xamal ne naka leeru wàlli yu yépp lañu lu ñu tabbala ci leeru jantam bi sallallahu alayhi wa sallama. Firee na fii yonnen sallallahu taala alayhi wa sallama ci jant, firee na yonnen ab jant ci taxawaayu feeñam gi fii ci këru tege gi muy àddina, ndax li mu wàcce moom yonent wàccuwaayu gi mu ki mottali yonnen yi ak ki jariñ bindeef yi ci li des ci jamono. Mu ne samsin ab jant def ko muy lu ñu fakk, mooy lu kenn xamul, bañ koo def muy jant bu ñu xam. Loolu li ko waral mooy bëgg nga xam ne am na beneen jant foofee boo xam ne du bii jant, jantu baatin la. Loolu mooy dëgg-dëggam moom yonent sallallahu taala alayhi wa sallama moo bëbb ci way leer yépp ci bindeef yi, muy ab yonnen wala muy malaaka wala muy wàlliyu, ku am ak leer rek mi ngi bëbbe ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tudd naa seetlu ka nga xam ne dana xamal ka ko soob xam-xam bu jóge fa moom te mu di ko taseel ak ngërëmam. Yàlla moom yi ab cëram kawe na lool te màgg, mbiram mépp nag ci mbiram ya daldi wëlbatiku. Yàlla na ko sunu borom gërëm. Ak jubloom nekkoon na di ko jëmale jëm ci néegi sëriñ si, mu mujj di ko jëmale ci néegi xam-xam ba ak boroom xam-xam ya, ngir dundal xam-xam ak màggal ñoñam. Waaye teewul nag mu desal teral ga ak defal ga lañu bëgg ak wormaal ga sëriñes yoon ya ci kaw fa ko bindam yemale ci soppante te Yàlla rekk tax ak siyaarante. Na mu ñëwee ci hadiis: sama cofeel war na ci way soppante ya ci man ak way siyaarante ya, ànd ak la nga xam ne ki askanu ci lëf am na ko ci àq jañuy sàmmonte ci moom, ngir la nga xam ne la mu askanu ci moom moo ko moom. Misaalam mooy naka sëriñ ba ñuy wax Seex Sarooq na mu ko waxe, nee na askanu ci lëf mooy wone ne ci laa bokk. Dafay xamle màggaayu ka ñuy askane ci moom ak la ñuy askanu ci moom ci gisu Ki askanu ci boppam. Wax ju mujj ji jépp li di lu bari ci lañu weesu, da cee jublu rekk leeral mbiram sëriñ bi ak doxinam jëm ci Yàlla, muy bi nga xamee ne jaar na fa mu war a jaar, topp ña mu war a topp ñépp, ba agsi ci yonent bi nga xam ne kenn waratu la dox diggam ak Yàlla ku dul yonent bi Sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu taxaw fa nag, geesu geesu gannaawam, jàppaat wëllëreem ak ñooñee mu doxale woon diggam ak yonent ba, fonkaat leen bu baax ndax mu jox leen seen àq na mu ware. Moo tax mu teg ca waxi sëriñ ba ñuy wax Seex Sarooq, wax ne loolu moo tax wormaal ki askanu jëm ci Yàlla di lu war ci anam gu mu mën a doon ak lu mën a nekk, fekk andiwul lu mën a wàññi màggal gañu ko war a màggal. Wàññi gi nag mooy def lu wuute ak sariyaatu ba fés di ku ko fésal. Su boobaa nag dañuy daldi sàmmonteeg xool na mu ware askanoo nag, kuy askanoo ci Yàlla na muy war a mel, taxawal dëgg nag ci kawam. Mu teg ca misaalum waxi Sayxi Sarooq, dayob misaalam waxi kilifa gi yoonu tasawuf ku màgg ka Imaam Junaydi. Ba ñu gisee mu yor kurus ci loxoom, ñu ne ko: "Ndax doylu woo walis kurus?" Mu ne leen: "Yoon woo xam ne ca laa jaar ba àgg ci Yàlla, bëgguma tàqalikoog moom." Kon noo ngi yem fii ci bàndab juróomeel bi, xatum 501, di séentu bàndab juróom benneel bi, insha Allahu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.